Mën nga abonné ci Khidma TV, da ngay bës abonné, après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën si jot ci nu mu gën a gaawee. Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.
Auzubillahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk internet Khidma TV, ñi seer baax di leen jaajëfal, di ñaanal Sëriñ Mountakha Mbacké xalifa taxawam ni taraxit murid sa borom fa yàgg ak yegg yeggale barke Sëriñ Tuubaa. Ndeka noonu la ñaanal Sëriñ Modou Mbenda, xalifa Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Mouridina, sa borom defal ko li mu bëgg ci yoonu maam, sa borom defal ko ni mu ko bëggee. Ku ne xam ne tey la altine di benn fan ci premier août, di ñaar fan ci weeru Muharram, tomate Magal Cheikh Abdou Khadir Mbacké. Ñu àndoon ak yéen, dem ak yéen ci bërëb bi fasante ko fo ku ci mel kër Sëriñ Cheikh Bass dem nañ fa, Sëriñ Modou Moussa Abdou Khadir dem nañ fa. Tey nag ñu ngi fii ci turandoo Cheikh Abdou Khadir yi, ñoom it ku ne xam ne ne kenn demul ci des, ndax ñoom it ñu ngi fii ci kër Sëriñ Tuubaa gi da ko fi màggal. Mel ne ni ñu taxawal ñoom la, kon dañuy jox suñu kàddu Sëriñ Jili jiite mi mooy wax ci kàddu turandoo yi, bu ko defee mu wax ndaka lan waaje màggal gi ak ñu ko dundee. Bismillah Sëriñ Jili.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di jiital ñu ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, di ñaanal itam Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Ibnu Cheikh Abdoul Khadir, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ak mbooleem njabaruk Cheikh Abdoul Khadir Mbacke gépp. Di leen jaajëfal bu baax itam yéen Khidma TV nga xam ni bàyyi ngeen seen yitte yëpp ñëw couvrir màggalu Cheikh Abdoul Khadir gi. Di ñaan sunu borom mu gën leen a tawfeexal, waaye gën leen a barkeel ci barke Cheikh Abdoul Khadir Mbacke sunu waaja. Di wax ci turu turandooy Cheikh Abdoul Khadir Mbacke yëpp, ndax ñun Yàlla da doo defal loo xam ni du ma ni defal na ko ñu bari, waaye bariwut waa, ndax kenn ku ne ci ñun rek fu mu taxaw taxawal na fa mboolem turandooy Cheikh Abdoul Khadir yëpp. Ba tax na màggal gi, alhamdulilahi rabbil alamin, ñi ngi ko commencé woon ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, comme ni ko sëriñ bi diglee woon, lépp ñu teg ko ci sunna, ndax sunu turandoo wa ku ko xam xam ko ci sunna ak jaamu Yàlla, léppam alquran ak sunna la woon. Ñu nit bi nu xëyee ba léegi, bal sax wàccaayu màggal gi yëpp alquran rek la woon ak xasida Sëñ Tuubaa ak salaatu ala nabi. Santaane woon ko ci mboolem turandooy Sëñ Abdul Xaadir yi ak fu nu mën a nekk. Ku ko man nga def ñetti kaamil, ku ko mënut nga def lu ko. Alhamdulillahi rabbil alamin nag ñu baree bari wax dëgg Yàlla fekk nañ ñu fi andi seeni lim démb ak bërki démb ak tey. Bi nu xëyee ba léegi itam ñi ngi fii ci kër Cheikh Mouhamadoul Mourtada, ku ne xamoon na ko digganteem Cheikh Abdoul Khadir, ba tax turandoo yi moom fii mooy seen daluwaay ci màggalu Cheikh Abdoul Khadir gi. Ñu amaloon fi njàngum alquran ci suba ba léegi ak xasida ci ay lim yu fasanti ko yoo xam ni taxaw fii di ko lim danañ ci lot, ndax bari na lool. Waaye nag ñu jël lépp def ko addi Cheikh Abdoul Khadir ak mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi yëpp, jiital Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, teg Cheikh Ahmadou Bamba, wàcc ba ci jàmbaar ji Cheikh Abdoul Khadir ak mboolem jullit yëpp. Di ñaan alxuraan ji, xasida yi, Yàlla def ko ay xéewal yu baree bare ba ci am nañ ci yaakaar, ndax Cheikh Abdoul Khadir Mbacke mi nga xam ne moom nañu liggéeyal, ñun ñëpp ñu àndandoo doon wenn say, di xàccandoo, di dóorandoo. Wax dëgg Yàlla sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax, ndax amuñu lu dul moom, ndax danoo defal loo xam ne ñun jomb nañ ci ñun. Waaw, ba tax na sant nañ suñu waajur yi lool ci tawfeex ji ñu defal tudde ñu Cheikh Abdou Khadir, waaye sant nañ Cheikh Abdou Khadir lool ci tawfeex ji suñu borom defal tawfeex ñu tudde ñu ko, ñu am ci fierté lool lool lool.
Baye Jili, leeral gi am na solo lool. Waaye lu njëkk loolu bëgg noonu a xam, bu fekkee daayira la turandoo Cheikh Abdou Khadir yi, ci kañ la sasu ak ñaata màggal yoo xam ne yéen a koy màggal, yoo xam ne da ngeen a ñëw fii di ko màggal? Loolu tamit bëgg na xam fan la daayira bi sosoo ak naka lay doxee. Bëgg na tamit nga leeral ñu ci.
Macha Allah, màggalu Cheikh Abdoul Khadir gi, buñ ne màggal gi moom yaakaar naa turandoo yee tax.
Alhamdulilah.
Ndax ci Serigne Muudu ci xilaafaam la commencé woon, ci xilaaf ak Serigne Saliou Mbacke radiyallahu anhuma, yal na Yàlla dolli seen yërmande ak seen njëggal ak seen leer ci barke Cheikh Abdoul Khadir. Turandoo yi ñoo commencé woon yàgg na, ñi nee nañ 98, ñi neen 99.
Yàgg na.
Bal am na ñu wax lu ko jiitu, waaye nag taarix léegi day rawante. Mu doon lu yàgg yàgg loo xam ni am na ci kër gi. Turandoo yi commencé ko di ko doxal di ko doxal, waaye nag liggéey Sëñ Tuubaa moo doon loo xam ne amul tànki ginnaaw, tànk kanam rek la am. Bi ñu koy doxal ba jëmmi jamono Serigne Saliou joxe waat ci ndigal, mboolem bunti kër yi Cheikh Abdoul Khadir Mbacke yëpp di ko def, fekk si turandoo yi. Kon mën naa ne turandoo yi ñoo ko commencé. Màggaluk jili yi lañ daan wax, màggaluk jili yi lañ daan wax, bal ñu koy màggale suñ turandoo, di ko ci ñaanal, di gën a yeesal suñu kóllëre suñu diggante ak moom, ba ñëpp fekk si ñu ci. Moo waral lii tey. Ba tey alhamdulilah baax foo dem ci Touba tey mi ngi riir ngir suñu turandoo.
Daara jili ndek la ne doxale ci seen biir ak dem la Ndax am na ay social ci seen biir wala na ko na doxee ci seen biir tamit, bëgg nañ ñu leeral ko.
Macha Allah, loolu moom danaa sawar lool ci tontu la ci. Ndax turandoo yi moom danoo doon wenn say, ni ma la ko waxee woon léegi. Ñun benn lañ. Ñi ngi dox ci dimbalante muy social. Di dimbalante sunu biir. Li tubaab di wax recherche sax dañoo dal. Ndax fi mu ne ñun dañoo am lépp. Am nañu jàngalekat yi alxuraan. Am nañu maçon. Am nañu menuisier bois, am nañu menuisier métallique.
Tasimo jami'an.
Am nañ lépp ñun ci suñu biir. Fi mu ne kenn ku nekk ci ñun boo soxlaa leen da ngay jël benn numéro bi jiili boo ko ne ko nangam laa bëgg defal ma ko. Chauffeur banque, mécanicien banque, ñun am nañ lépp. Cheikh Abdou Khadre ñu ko defal. Ñi ngi dimbalante suñu biir, di dem leen dikkalante. Bal ci xew yi ñuy amante nga xam ne muy xewu jàmm, ci xewu safaan, dañ cay dem di dikk. Te buñ ci demee itam duñ ca yem, dañuy takk suñuy ndigg ne ca liggéey ba, buñ noppee boolaan suñu addee jox kenn mu jébbale ko. Kon li ma ne woon ñun ñëpp benn lañ, loolu da koy firndeel.
Dëgg la, loolu leer nañ.
Macha Allah.
Li ma ci dolli may ñi nga xam ne sama classe yi am na ay jullit te ñëwaguñ tamit, xëy na ñi ngi dégg daayira bëgg ca tàbbisi, ku ci bëgg a tàbbisi naan ngay def ba tàbbisi ci daayira bi tamit?
Turandoo yi moom ku ci bëgg a tàbbi da ngay ñëw fii ci kër Cheikh Abdoul Khadir Mbacké gi. Ajjuma mu jot ñoo ngi fi di doxal liggéey bi diiru at yëpp. Bu màggal gi jub see nag moom dañuy bàyyi activité yëpp ñëw féete ci kër gi, ku ñëw ñu daggal la rusi. Ku ci bokkit tey yàkk ci bokk déwén a yam. Ndax ñun kenn ku ne sa bopp dalaa gënal sa moroom, ñun noonu la ñuy doxee. Am na ñu bindu tey biñ ñëwee léegi nii maa ngi dégg ñuy wax ni daa mel ni bu yàgg lañ fi nekkoon. Man leen ah kay yàgg ngeen fi, ndax Cheikh Abdoul Khadre lañ leen tuddee, ñun ñëpp benn lañ.
Te loolu dëgg ndeysaan.
Ba tax na ku ñëw mag ku am fan 20 at 5000 francs la, ku amagul 20 at 3000 francs la. Social bi tamit mi ngi dox wax dëgg Yàlla bu baax a baax a baax. Carte membre bi 2500 francs la. Weer wu nekk nga dagg 500. Loolu it ñu ngi ci yëg ci sunu biir ak dimbalante ak jàppalante ci sunu biir loo xam ne lu wér la. Ñi fi teewul ak ñi fi teew yëpp mat nañ ci seede. Ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla seex bi ci tawfeex ji nga xam ne suñu turandoo defal nañu ko. Waaw, ñi ngi jàppalante, ñi ngi dimbalante suñu biir ci luñ yëg ak luñ yëgut. Waaw.
La ban appel ngay lancé li nga xam ne tamit bëgg nañ mu gën a dox daal, appel boo lancé boo xam ne moom da ko def pour woote rek pour yëf yi gën a.